Asalaamaaleykum mbokku Sénégal internet, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox nag seen yéegu, waaye namoon naa leen lool, waaye xam naa ni yéen a ma raw. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Saa su nekk nag ñuy ànd ak yéen, ñuy bégalante, ñu di leen bégal, waaye yéen it nga ñuy bég, ngeen ñuy béggee, di ñu seetaan li ngeen xamante ni nii mooy suñu émission Jaljali. Ñu ñëwaat ci nag, waaye émission Jaljali la ma leen waxoon rek, duñ ci wéet benn yoon. Chaque jour dañ ciy ànd ak ñoo xamante ni nii dañ leen di ràññee ci réew mi, waaye tey ñu indi fi koo xamante ni miin na Jaljali lool te xam na Jaljali lool. Ñuy masaw nag ñi nga xamante ni nii fan yi mooy dee gi nga xamante ni moo fi am ak crime yi nga xamante ni moo fi am, surtout ci xale yu ndaw yi. Ñu di leen jaale bu baax, di wax yàlla na fi gëj, yàlla nañ Yàlla sàmm, doolu ñu sutura daat ñuy sàmmal sunu njaboot ak njabootu mboole mu jëli ci barke Seydina Muhammad. Tey nag ñu ànd ak koo xamante ni nii miin na Jaljali, miin na place bi, muy Oumou Diop Ndaw mi nga xamante ni moom kenn dootu ko présenté. Oumou Diop Ndaw, ñu bàyyi la nga daal di nuyoo.
Waaw, soxna Daba, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar bu baax a baax, di nuyu waa kër gi yëpp, di waa Sénégal 7. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di wax ne macha Allah, Jaljali moom émission bu boo xam ne miin naa fi ndax bëri naa fi tànk. Waaw, sama émission la, kër gi sama kër la. Di la nuyu bu baax, di wax ne li nga wax tamit muy actualité, loolu moom dañ la koy nangul, ndax léegi ku nekk xam na ne rey yi bëri bëri na ci Sénégal. Metti na, muy ay xale yu ndaw yoo xamante ne ay innocent, ay innocente yoo xamante ne xamuñu dara.
Wallaay.
Ñu leen di rey, di leen faat nii, te doo xam sax lan la. Kenn xamul lu mu doon.
Wallaay dëgg la, wallaay wallaay dëgg la. Ba Oumou Diop Ndaw nuyoo ba pare, ku nekk xam na ne nag jamono ji ñu toll nii réew mi lëmb na lool lool lool, waaye moom nag dañ koo gën a ràññee ci parti politique bi, ñu gën cee ràññee Oumou Diop Ndaw, waaye moom day sama xarit, ndeysaan, bëgg ma lool, ma bëgg ko. Moo tax Jaljali du ma ci wéet benn yoon, ndax moom nag day ñaareel bu féroce, tubarkalla, daa di mën booram lool. Kon nag buñu nee Jaljali dañ ko fi indi, waaye tey nag Jaljali numéro bi ñu leen indil mooy wujju peccargo yi, ndax ku nekk gis na lee xaw si bu xutaan, muy xale ba nga xamante ni nii wujju peccargo yaayam moom moo ko daal di faat, jiital xale bi, ku nekk gis na ko, yóbbu ko daal di koy rendi. Ba muy tër xale ba di ko rendi, xale baa nga ko naan: "Tànta, lan laa def, lan laa def, lan laa def?" Muy lu doy waar loo xamante ni nii képp koo xamante ni rek yaay nga wala ngay jur rek sa yaram daw na. Képp koo xamante ni yaay nga wala ngay jur rek boo tëddee nelawatoo. Képp koo xamante ni yaay nga rek sa xel dalatul, muy lu doy waar. Tey nag Jaljali loolu lañ leen indil, ñu bëggee xuus bu baax a baax a baax. Oumou Diop Ndaw, noonoo bi nekk ci kër wujje yi, noonoo bi nekk ci wujju peccar gonte yi, mu dem ba ñuy faatante ay doom. Kii am na doom bu góor, ma am doom bu jigéen. Doomam bu góor bi tey jii bu ñu miraasee moo may ëppale sama doom bii jigéen, benn lay am, kii séddoo ñaar, tax ñuy jël xale yi di leen faat faat bu ñaaw. Oumou Diop, loolu tey lan nga ci mën a wax?
Metti na, metti na trop, parce que boo dégloo liñ ne femme bi loolu la wax policier yi, ñu ne daf ne ko yaayam laa doon venger wu, ndax yaayam dafa am yu ma doon def yu sew, yaayam laa doon venger wu ba mu jar nga jël nit yóbbu ba ci tabax nga ne peut-être rendi. Daba, dama xamul, am na ci nit ñoo xam ne xaw ma yan xol lañu am.
Wallaay.
Danga naan ñii ban façon nit lañ.
Soxor.
Te boo déggee lépp racine ba yëpp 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 mu nga ca goro ya, parce que boo déggee waxu goro ba rek, mu ne jëloon na rakk kooku dugal ci foos.
Wallaay.
Ba mu dugalee ci foos la waroon la kooku waroon génn kër.
mu nëpp Nëppal ko, mu nëpp nëppal ko ba déegi am.
Gi ne na maa bàyyi lépp sedd, parce que dafa am kër yoo xam ne, na ma Yàlla baal, dañuy jël benn mère boo xam ne sëy na, sëy na xeetam ba xeetam jeex, mu sëy wàllam ba yoonam jeex, moom mu bëgg a jël ay wàllu goroom war koo sëy. Ay goroom duñu am baat ci kër gi, duñu sañ a wax, duñ ne duñ ne yow mën ngaa jël sa dépense su jëkkër, jël sa dépense su doom yëpp nga bëgg a waabale. Léegi nag bu ko defee yow da ngay sëy, nga mel ni prisonnier ñeer ci biir kër gi. Yow fa nga nekk, yow doo am droit wax, doo am droit sëqat, dañ na laan defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Imagineel nit ku jël foos tàbbal ci biir Kookul boobu la fi la fa waroon a jóge.
Njëkk yi Xale. Wallaahi.
Parce que boobu soxor, ñu dem dindi ndox yeeg yu bon yi, mu ñëwaat ñu wàcc ko ci biir. Kon bu rendee ña ko fal ca boobu ak ñi ko ci téye Ñoo reylu kii.
Ñoo ko rendi. Ba pare mi ngi naan bi mu tiimee xale bi, xale bi mu naan ko: "Tànta, lan laa def?" Yaramam daw na, waaye dañu kii daal lii rek laa mën a def, xam ne mooy metti yaayam, muy rey bi moo tax mu rey ko.
Assassin la.
Bu bon.
Parce que gis nga, assassin weesuwul, parce que police xam nga lu muy baale. Mer nga jël nga sax teg ñu mën a wax ni kii kat dafa lu ñëw la rek.
Mais loo préparé.
Waaw. Yaa ko
préparé sa paaka, gàddu sa doom, dénkaane sa doom, rey. Yow xanaa yow ba nga dénkaane sa doom bokk ko rek, yow ba mu rendee kooku daf ci waroon teg doomam.
Wala mu teg ci boppam.
Ndaxte gis nga nit, yow noo mën a tiimee être humain, yow koo xam te ne yow comme yow, waxatuma laa xale boo xam ne mu yaa ngi daw mu topp la, xam ne xale bi ku la bëgg la, te xale dafa sincère.
Wallaay, image yi daw yaram lool, Umu Jóob.
Man daal doy na waar daal, metti na trop trop.
Doy na waar, Metti na trop, metti na trop. Ñu delloo siwaat suñu xel yi, xam ni wujje du noonoo, wujje du ak mbonte, wujje du soxorante, bokk wërsëg la. Amaana mënoon ngeen a dund ba dee ta doo leen xamante. Yàlla mi leen boole ci kër, boole leen ak ci benn borom kër, ngeen bokk ku góor ki te Yàlla rek tax. Loolu jiitu woon na seenu juddu, ñu war koo rafetal. Waaye sama doom laa bëgg mu tekki, doomu diw du tekki. Sama doom laa bëgg mu baax, doomu diw du baax. Loolu lépp am na ci. Goro yi tamit ñu jàppale ñu ci benn côté, bàyyi nës na sël gi di gën a lënte. Goro yi dafee am, njëkk yi di gën a lënte jabar yi dafee am. Kii sama jabaru mag la, moom laa gën a bëgg, moo may teral, kee toppatoo ma. Muy par parloo goo xamante ni Umu Jóob tas na kër yi.
Dafa doy waar.
Par parloo gu tas kër yi.
Dafa doy waar, parce que ñoom sax ay peccorgo lañ. Waroon nañoo mën a bañ am léegi, waaye dañ naan wujju peccorgo moo raw wujju, parce que nit ki ni noo ko wujjoo ba mu jaral la rey doomam.
Wallaay.
Kon peut-être daf la gën a mën a toppatoo doom, wala la ay doomam di sol sa doom du ko sol, wala yow lan mooy problème bi? Yow nit rey pour lan rey?
Dëgg la.
Yow nit ki nga amal problème, jote nga ak moom, màndul nga bàyyi ko.
Wallaay.
Bu dee tooñ la, Yàlla dina àtte.
Kese.
Mais bëgg a fajal sa bopp, jël ak soxor. Man yenn yi daal soxor ak bon moom laa ko gisee. Te rey yi ma gis léegi tamit bari na. Te tamit benn cause bi tam nañ ko wax góor ñi. Parce que yenn saa yi da ngay am sa doom mu nekk parental, nga ne góor laa, duma ko bàyyi ak ndayam.
Góor ñi.
Matagul dara, xamagul dara, nga fokkati ko ci ndayam ba pare doo ko toppatoo.
Kese.
Nga jël ko ba ci mbedd mi, xamoo ku ciy jël rey, xamoo ku koy jël di ko sàkk bu def ko góor jigéen, xamoo ci lenn. Balaa see caag yow la ngay xëccoo ba jox sa maam wala la ngay xëccoo ba jox sa yaay ci àll ba, yow nga bàyyi kook ndeyam di ko dundal. Waaye daw bëgg a daw dund, daw engagement moo tax ñuy jël seeni doom di leen sànni. Bu ñu demee ba màgg nag, nekk ab pédophile wala ñu nekk agresseur wala lenn, ñu boccee ko ndeyam, ndeyam ne ca di ñaanlu, jaay ay oram, jaay ay takkaayam, jaay ay këram, sonn. Yenn saa yaayam jaay këram yóbbu Europe, papam ñëw léegi di xëccoo doom yi, di leen xëccoo.
Wallaay.
Ne maa leen jur.
Dëgg la.
Bu lu sotti daal.
Lu sotti am borom.
góor ñi daal daw res bi fase doom, fase ndey.
Umu Jóob laal nga fu am solo.
Loolu lan war a bax.
Dëgg la. Wallaay dëgg la, laal na fu am solo. Fase ndey, nangu ay doom, jël doom yee sànni dénkaane ji. Amaana sax am na ñoo xam ne dañ koy jël yóbbu ko ci seen coro. Xale ba ne fa di dëbb roof, maa ñu ko yónni xorom, mbaa ñu ko yónni omo. Xale ba bu dëgëree am langage yu jigéen, wala xale ba bu dëgëree nekk pédophile, wala mu nekk am beneen jikko boo xamante ni du neex ndeyam. Bu demee ba ni léngi ni guy mën a too ko dara, nga jël sànni yaayam, yow nga nekk ci leneen wala ngay dund leneen. Xale yu góor yi tamit dawal leen yërmande ci jigéen ñi, xam ne jigéen ñooy suñu yaay. Li ma leen wax rek, jigéen ñooy seeni sœur, jigéen ñi ñooy seen lépp, ñuy dawal ci ñoom yërmande. Waaye xam nga ni jël jigéen torturer ko, def ko lu metti, loolu lépp tamit Umu Jóob ci thème bi rek la bokk, parce que benn mënu cee dem bàyyi moroomam.
Parce que doom tey jii ku ko rey, ndeyam nga rey.
Nawle la. Wallaay ndeyam nga rey.
Ku ko rey dina metti baay ba de.
Wallaay.
Mais yaayam tamit, yaayam nga rey, yaayam nga yàq àdduna.
Wallaay dëgg la.
Te daw res bi dafa metti. Da ngay nekk yaay, nekk baay, di daw ngir say doom, di sonn ngir say doom. Loo muñ rek ñu teg la ko lu ko lu metti rek, doom a tax. Ndax bu doon yow kese da ngay jug rek gàddu sa saak.
Wallaay dëgg la.
Mais boo bëggee gàddu sa saak sax, boo xoolee boo tëree tëddaaleel say doom, da ngay am faiblesse.
Wallaay dëgg la. Wallaay.
Léegi ci faiblesse boobu nag lañ lay teg di la torturer.
Wallaay.
Gis nga violence ñi ñuy def xale yi, noonu la ñuy def violence, loolu la ñuy violer jigéen ñi seen biir kër yi.
Dëgg la.
Am na jigéen ñoo xam ne daanaka naax nañ, dof nañ, lu ñu wax ne tey la ñuy def dañ koy fàtte.
Wallaay.
Dañuy toog war a togg sax duñu xam lu ñuy togg.
Dëgg la.
Ndax lépp rek ci xeetu métital ak ay xeetu metti metti
yoo xamante ni góor a leen koy teg.
Di leen violer ci seen biir kër. Am na ñoo xamante ni ñoom ba ñu leen takkee ba tey ca céet ga lañ gëj a fanaanoo seen jëkkër ci kaw lal.
Dëgg la. Bañ leen takkee ba tey ci céet gi lañ gëj a fanaanoog seen jëkkër ci kaw lal.
Ci kaw lal.
Lan mooy waral loolu, Oumou Diop?
Doom Buñ ci jur sax dañuy faraatu seeni jëkkër, dañuy dox ba bët set, te boo yéexee ubbi ñu dóor la kur fañ nga daanu. Am na ñu ko fiy dund de appartement yii. Billaahi, bu police doon def couvre-feu di fëgg koŋ-koŋ appartement yi day jommi. Góor ñi fanaan ci seen ginnaaw jabar yi ma ne la Boo xoolee bu ci bëree ba bëri bu 10 la, boo tànnee 100, 10 yi ñooy tëdd ci seen ne ko ne jabar ji tëjal bunt bi.
Dinañ gis Bëreetul. Dégg nga loolu, xam nga ne xam nga ni loolu doy na waar.
Ñi ci des xoolal timis solo nañ ba jekk dem ba 6 heures du matin ñu egsi.
Maa ngi dem réunion ba. Ba pare Oumou Diop, léegi xale yu góor yu ci bëri, li may wax rek, bureau ba dañ fay am salle de bain, am fa armoire, am fa ay dàll. Suñu demee liggéey ba wàcc, ci salle de bain bi la ñuy dugg, sangu ba set, changer seen yeneen i yére, takk seeni dàll, daal ni sa soxna damaa am réunion. Boo demee fanaane àll, def lu la neex ba bët set, nga daal di ñëw. Boo ñëwee ni ko damaa demoon séminaire, fekk yow bureau ba kër la, kër nga ko def. Am nga fa sa armoire, am nga fa sa salle de bain, fa ngay changé woo di dem ci yeneen ñi jigéen.
Fanaan.
Yooyu tamit ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jigéen ji nga xamante ne da nga koo takk ji, ñëw indi ko ci sa biir kër, mu di la muñal, nga la waay respecté ko te nga fonk ko te jox ko cër, boole kook nag jox ko li mu moom.
Mooy
Góor ñi sax amaana kenn mënu leen a téye, ndax nag am na ñoo xamante ni ñoom Yàlla dafa jël seen xol bii rek jël ci tëral ci jigéen. Terewuñ leen ko sax, ndax nag war ngeen a am ñeenti jabar, waaye lépp na ngeen ko rafetal, suturaal seeni jabar ba li ngeen nekk ñu bañ ko di yëg. Ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax. Ba tey Oumou Diop, dañuy des ci li nga xamante ni nii mooy crime bi nga xamante ni nii mi ngi ci dëkk bi. Xale yi fan yi, Oumou Diop, xale yi, képp ku doomam xëy jàngi sax sa xel dalatul.
lu daal.
Oto yiy wër tamit di sàcc xale yi, lan lañ xewle, Oumou Diop?
Ah, lii daal kenn xamul daal. Sénégal daal, li ma fi gis ci dëkk bi daal mooy dëkk bi am na lu xew.
Yaay yi nelawatuñu, yaay yi nelawatuñu.
Parce que lu lii dëgg la, ay sàcc xale ak ay dañuy dagg boppu xale yàgg nga fi dégg, mais lu tegaloo yoo xam ne dañuy toog benn bis ñu gis ci quatre crimes ci benn jour nga tegale ko, loolu mu ngi doog a am Sénégal. Da ngay dem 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 ba yow mii sax, yow da ngay xëy, boo xëyee da ngay yaakaar ne yow doo yendu.
Wallaay dëgg la, kenn xelam dalatul,
Chaque jour yaa ngi sa xel, boo gisee xale bu tolloog sa doom ñu wax ko dara, sa fit biir ne réel, doo nelaw.
sa yaram daw. Wallaay wallaay, am na sama benn dëkkandoo boo xamante ni wallaay
Ba dëgg Yàlla. Kon boog war nañoo wax, man daal xam nga lu ma wax, dama ne homme de takka der yi ñu jël ak militaire yeeg gendarme yi ñu jël teg leen ci caserne yi, teg leen ci caserne yi, teg leen ci camp yi, di leen dundal, di leen fay, ñu ne fi te doyewuñu leen dara lu dul manifestation ba manifestation wala lu lii. Dama ne nañ leen génnee, teg leen ci école yi, teg leen ci tali yi ñuy jéggil xale yi, teg leen ci école yi ñuy contrôler ñiy jël ci xale yi.
dëgg-dëgg, wallaay
Bu ñu ne xale bi ndax kii xam nga ko, muy doog a génn topp la.
surtout
Mais ubbi xale yi rek bàyyi leen ñuy dem, kenn xamul ku ci yegg këram ak ku ci nekk ku leen jël ci oto yi gaare.
wallaay dëgg la.
Mën nañoo xool xale ba leen neex ak tegtal ba ñu leen neex ñu jël dugal ci biir, kuy xam ndax ki yegg baayam.
Bu demee rendi, wallaay
Kon boog nañu na gouvernement bi gën a lii ci loolu daal.
wallaay dëgg la.
Militaires yeeg gendarme yi bari nañ Sénégal.
Waa ak nervi yi nga xamante ne moom lañ ñooñ lañ tasaare ci dëkk bi.
Non, non, nervi sax, ay nervi sax mën nañoo wax ni loolu affaire nervi, affaire politique la. Mais militaires yeeg gendarme yi war nañu di monter, nga xam nañ équipe, mën nañu di monter bu deux monter suba gi, deux monter ngoon, nga xamante ni dinañ mën a surveiller xale yi.
Waaye Oumou Diop foofu, Oumou Diop dëgg la, nervi yooyu ngay wax ne affaire politique la, politique moo yorum réew, politique moom moo yorum réew, moom la nit ñi. Mais nervi yooyu nga xamante ne affaire politique la, réew mi moo ñu gën a soxal ka affaire politique bi. Nervi yooyu buñ leen jëloon rond-point bu nekk ñu sànni fa kenn wala ñaar, kon suñu xel day daal di gën a dal.
Mais AFP yaa ngi fi, ñu ngi ci rond-point yi, mu ngi ñu ngi ci fépp.
Waaw, suñu xel day daa mais AFP yi tamit boo dee seet dëgg la.
Mais école yi nañ ci dolli école yi rek. Buñ ci dollee école yi day baax, école publique yi, lycée yi, fu nekk.
Beneen bi ci beneen bi ci topp, Oumou Diop, bu njëkkoon sa doom day réer, say dëkkandoo ñëpp jóg, nga jël sa pot daa di yëgle, télé yeeg rajo yi yëgle, ñu foto xale yi jël ko, xale bii kat moom léegi ragal nga sax sa doom réer nga foto ko teg ko ci réseaux sociaux yi ni sama doom ji laay wër, parce que xamoo kan moo koy gis dem wëri ji xale ba, xool nu mu ko sacrifié ba rey ko. Ku sa doom réer léegi yuuxu nga, jommi nga, ndax danga naan bu sama doom di feeñ du feeñaale ak bakkan.
Billaahi day waar de.
Muy loo xamante ni nii lu doy waar la, amul woon ci réew mi. Ku ci sa doom réer rek da ngay tiit moom ci saasi.
Da ngay tiit, da ngay tiit
Boo wëree wër gisoo ko rek danga naan sama doom dem na te buy ñëw du indi bakkan. Te bu njëkkoon loolu amul, xale danaan réer, boo duggee réer ba dox ba dugg ci kër, ñu jël la yenu la yóbbu la ca chef de quartier ba.
wallaahi.
Chef de quartier ba daal di dénoncer ni man kat for naa xale bu réer, sol na nangam ak nangam ak nangam. Ñu xool ni loolu yëpp amatul.
Amatul.
Amatul suñu réew mi léegi. Oumou Diop, doy na waar, doy na waar.
Lépp loolu la lépp.
Yaayu tëddatuñu nelaw, kenn doxatul ak sa conscience tranquille. Ñun mag ñi nga xamante ni nii dañuy génn ci suñuy kër di dem sax, soo arrêté taxi sax sa fiddu daal, ndax taximaan yi sax ñi ngi agressé clients yi ci seen biir.
Wallaay
Fan yi passé am na taximan bu rey clientam.
Wallaay.
Muy lu doy waar, ñu gis ko fan yi passé. Ah, jël client am yëpp ko ba pare di waxanteeg moom, génne arme rey ko. Muy lu doy waar loo xamante ni nii ñi ngi yàq suñu réew, di yàq suñu société. Ñun tamit ban pays la ñu nekk, ban Sénégal la ñu nekk?
Démb rek lañ laa am sam benn xarit, mu ne ma samay cousine dañoo dugg ci biir taximan, taximan bi indi leen ba fenn wóorul, mu ne leen wàcc leen fi, ñu ne duñ fi wàcce, barre de fer la jël toj seen bopp ñoom ñëpp, mel ni ku àndul ak sago.
Taximan
Taximan bi Pikine dañoo mujj gi da koy nettali yëf yi daf ñu def kaa, ndax affaire bi mënoo ko imaginer na la taximan mën a jëlee barre de fer toj ñooñu ñëpp seeni bopp.
Te muy ay client wam, te muy seeni client.
Wallaahi, ay jigéen.
Wàcc leen, ñooñu ñu ko duñu wàcc fii.
Mu jël barre de fer toj seeni bopp ñoom ñëpp, ku ne mu xaañ la. Xoola ak nit ñi dañ koy tooxaw nga ni ñu ne lii taximan kii lii du li méccam wala dafa am ay dépression wala.
Muy lu doy waar, ndax léegi da ngay gis sax wuyu woo xamante ni moom day daal di dem rek jënd taxeem wala mu jox ko taxeem. Léegi li dugg ci taxi te fekk bo taximan ba mu lisit bareetul, da nga koy fekk mu mel neneen. Ñu war cee bàyyi xel nag. Dëkk bi nag soxla nañ sécurité, ndax nee nañ yuuxu ba fu sabaat yam ndax ñu indi wàllu. Dëkk bi soxla nañ wàllu, dëkk bi soxla nañ sécurité, parce que insécurité bi nekk ci dëkk bi bari na. Ñuy ñaan nguur gi di lancer appel suñu kaaraange réew mi ñu yokk ko, ndaxte nag ñun li ñu gis xamuñu ko. Beneen bi ci topp mooy ñuy sensibiliser bàjjanu gox yi, di duggaat ci biir kër yi, di wax ak jigéen ñi, ndaxte nag wujju peccargo rey jam, wujju peccargo rey doomam, wujju peccargo soode dem na ba ci jeeg bi nga xamante ni mooy sëy sax. Léegi mi ngi jël ndox di ko tàngal di ko sotti njëkkeem. Loolu kenn mësu koo gis. Njëkke da nga ko daan jox vax wala nga jox ko vaal wala nga jox ko jasneer, boo amul nga di ko neexal naan ko yow kat sa càmmiñ laa nopp, waaye ngay dem bay tàngal ndox mu tàng di ko sotti ki nga xamante ni mooy sa jëkkër a bokk ndey ak baay. Loolu doy na waar, ñu war cee nag taxaw seetlu bu baax. Umu Jóob, muy lu doy waar.
Woon jabaru pàppam lakkal leen huit sëy ci kër gi, lakkal leen huit, mayu leen jàmm tey, mayu leen jàmm suba, jël ko sotti ko ndox mu tàng.
Xoolal ma loolu.
Een ko rek.
Ndox mu tàng la ko
sotti. Nga aaki moo bàyyi jàmbur, aaki moo poosam, aaki moo lépp, ba pare nag yéene woo leen jàmm, bëggoo leen sax ne ko doo fi jare.
Xoolal loolu.
Bu soobee Yàlla kenn du la fi takkee. Yow mu mel ni yow nit ki ba ko waajuram di am, yow yaa ko fekke, wala buy am lu baax yow ci say loxo la nekk. Gis nga soxor gi daal nañ ko arrêté.
Soxor
parce que am na ñi ñoo xamante ne toujours ñu ngi xool bon bon ci nit ak nu nu yàqe nit.
Dëgg la. Dëgg la.
Fu ñëpp na ñëpp yàq nit wala na ñëpp bañ nit. Te gis nga nit ki mën nga koo bañ yow, mais yow boo ko bëggee yàqu yàq sax mën nga yàqu.
Yaay yàqu, dëgg la.
Parce que fitnaal bi daal ak sonalaate bi moom dafa bari te dafa yaatu.
te Yàlla sax Dafa bari, dafa bari, Dafa yaatu.
dafa yaatu. Ñu wax rek nañ nit ñi jàppale nit ñi daal, surtout ñu jàppale nit yi ci seen doom yi. Te tamit góor yi tamit góorgóorlu.
Wallaay dëgg la. Wallaahi.
Ndaxte léegi léegi dëkkuwaay yi day metti.
Wallaay dëgg la.
Da ngay gis sa yaay am benn néeg, sa yaay bu farluwul lool.
Wallaay.
Jaboot.
Wallaay.
Su bëggee nelaw ne xale yi génnal ci biti, man ma nelaw. Loolu boo koy defit sa doom ci sànku la jëm.
Wallaay dëgg la.
Jar na nga tëdd tëraaleel ko, bu jaree sax nga wut sa siro.
Wallaay.
Mu naan nelaw sax nga am jàmm.
Moo ëpp jàmm di jox ko siro nelaw baa ëpp jàmm Demal fowi damay nelaw.
Mais jël ko bàyyi ko ci mbedd bi. Oto mën na ko fël.
Wallaay.
Lu nekk mën na ko dal.
Wallaay.
Li ñuy wax rek ne yaay li mën a xoolee doomam keneen amul jotam.
Umu Jóob, déggoo man la mosoo dégg a baay saanam a ndey saanam rek ngay dégg.
Billaahi.
Doom su baaxee ñëpp jur ko, ndey jur ko, baay jur ko, waaye bu bonee ndey dong nga koy jur. Ndeyay sonn.
Parce que Boo déggee ci ñiy wax ci Sébikotane, da ngay xam ne seen kër googu bëgg nañoo teg kilifa.
Wallaay.
Te kër googu kilifa dese na fa am.
Amul kilifa.
Ndax laaj nañ maire bi ne ko lan la papay xale bi wax, mu ne dara, dafa am kilifa ku nu rey sa doom.
Yaa.
Nga ne mu nga ne pat ba tey ji gisuñu yaay ji, te boo waxee yaay ji lu mu wax ñu ne dara, dafa gëm Yàlla rek.
Dafa gëm Yàlla.
Yow daal dañ lay forcer pour nga gëm Yàlla, dañ lay forcer pour nga lii.
Mais Yàlla sax bay sa tool, Umu Jóob, parce que Yàlla rayatul.
Àddina. Tamit rey sa doom nii.
Doomu aadama yi ñooy reyante ci seen biir.
Sénégalais dafa metti de.
Yàlla rayatul, doomu aadama yi ñoom ñooy reyante ci seen biir. Mu doon loo xamante ni lu metti la, mu doon loo xamante ni lii lu ñëpp di ñaawlu la, rafetul, rafetul. Man image bi bi ma ko gisee dëgg la kese
Ñaaw de. Te Yàlla rek moo ci def sutura bi caméra de surveillance bi wane.
Topp ko.
Mais loolu naroon nañ ko di topp di xool.
Nës nësal neel nañu nës nësalee ba mu ko dugaloon ca foos ba, kon noonu la ñuy nës nësalaatee rey bii mu def.
Ne wóorul.
Waaw, mais nag Yàlla moom noppi na démb.
Billaahi.
Ndaxte nag lu Yàlla daan def di ko rey, doomu aadama ñëw bëgg cee wuutu suñu boroom, ñun loolu xamatuñ ci dara. Parce que nag bu njëkkoon Yàlla lay jël tëral la feebar wala nga dox daanu dee, ñu ne loolu kat mbiru Yàlla la wala dafa feebaroon. Waaye léegi ngay jël paaka wala ngay jël loo xamante ni mën nga koo reyee doomu aadama, tiim ko di ko ko jam ba mu sedd, wala tiim ko di ko ko rey ba mu sedd, muy deeyu bizarre. Ndaw bu xamul dara, xale bu xamul dara. Ay waay, su xamoon ne da nga koy rey du la topp, bu xamoon ne da nga koy def lu metti du la topp.
Wallaahi. Billaahi. Wallaay.
Ndax xale xamul dara, xale xamul dara, moominu Yàlla la. Nga jël xale ba làq sa doom, tëral, jël paaka dawal ci putam, ñu koy ñaawlu mu jóob, mu doon lu ñaawa ñaawa ñaaw loo xamante ni nii képp kuy yaay kuy jur rek am nga naqar, am nga naqar, am nga naqar ci sa xol.
Wallaay. Metti na de. Man de nit. Wallaahi. Ndeysaan.
Ñu daal di defaraat jikko yi nag, daal di soññantewaat ci suñu biir. Oumou Diop, lu am solo lu daan am ci famille yi amatul, muy réunion de famille.
Amatul de.
Chaque semaine nga woo sax njaboot, toog waxtaan ak ñoom, ku ci nekk nga xam een bi mu tëyal moroomam, nga fexe ba diggante bari tax léegi nit ñi amatuñu jotam, talatuñ ko. Man yaakaar naa ni lii moo tax violence yi nekk ci biir kër yi bari.
Man de Daba, pour man, est-ce que famille amati na Sénégal? Dañ koy tuddee noonu rek.
Famille.
Amati na Sénégal.
Lu tax nga wax loolu, Oumou Diop?
Ah,
Fa ndox daan taa boo demee fekk.
léegi danga naan famille amatul, amatul Sénégal. Léegi ku fiy sëy sax boo xefee ñu tam la, ndax fa ngay sëyee doo fa gis mbokk, doo fa gis ku bokk ak sa ndey, doo fa gis koo bokkal ndey ak baay, doo fa gis kenn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Kañ lañ fay ñëw? Ngénte, takk mbaa dëj.
dëgg la.
Kon doo leen ñaan Yàlla sax, danga naan Yàlla nañ gisante ci jàmm.
Daje. Wallaay wallaay,
Waa léegi famille ndax amati na Sénégal?
moo ma jaaxal.
Boo amul xaalis kenn du la seet.
Déedéet, surtout
Bu njëkk ba da nga daan gis ku ñàkk lool, maamam, mag ñi ñoo daan seetaate maamam di dem dëkk ji. Ba man gis naa benn histoire boo xamante ne kooku waa Jolof la, dafa jóge ba Jolof di seeti ji doomam bu sëy ji ba Mali. Xamul turu jëkkër ji, xamul kenn, santu jëkkër ji rek la topp di wax. Ba dem ba benn dëkk boo xam ne sori ga mu sori, mu ngi mel ni nga jóge fii dem ba Tamba, ñu ne ko yow ña ngay seet ñu nga dëkk xaw ma Dakar, mu jëlaat oto demaat ba dëkk boobu
pour mën a dem. Xoolal loolu.
ndax rek dareetam dem yegg gis ko.
Wallaay wallaay, mbokk.
Ay doomam dégguñu sax olof ndax yàgg fa.
Wallaay, mooy dox mbokk amatul,
Ñu seet ko. Léegi loolu kan nga ko jaral ci réew mii tey? Da ngay gis ñoom fu ñu xam ne fii bu ma fa demee du ma am paas bu duun, seen xel xalaatul ñu xalaat la.
amatul. Waaye Oumou Diop, wan nga mën ngaa dem sax di dox di.
Tey jii boo amee xew, bu ñu amee seen xew mu rëy, jamais ñu yëgal la.
Dëgg la, dëgg la,
Boo amee doom ju baax wala yow nga am yaay jëkk yëg, mais boo amul xolap bul ko sax yëg.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Bu xew ñu ne ñu boo moytul ñu bàyyi la vocal wala ñu ne ko dégg nga ko ci tour de ci groupe famille bi, dégg nga ko, yow tam dangaa bëri problème, boo mënul ñëw, bu ma ñëwul sax baax na, amul benn njariñ.
dëgg la, dëgg la. Noonu lañ koy doxalee. Dëgg la, dëgg la.
Loolu lañ ciy teg.
Loolu lañ ciy teg, loolu lañ ciy teg. Oumou Diop, mu doon lu doy waar. Léeg-léeg sax di nga jóg di doxi mbokk wala ngay seeti mbokk, boo ñëwee ni salaamaaleykum, ñu ne ah, kii lu muy wut, lan moo ko fi indi, bu mu fi fanaan de, ñun de suñu reer bi nangam, suñu nangam. Muy ñàkk déggoo gi am ci famille yi rek. Dangay seeti nit sax ñu ne nangam. Bu njëkkoon lu boo nee nañ bu booy jege mag ndeysaan, da ngay dégg li mère Mbaye di wax. Maa ngi koy nuyuwaale sama yaay jooju. Nee na bu njëkkoon dëkkandoo da ngay jël sa doom dem dénk ko sa dëkkandoo, bu ko defee mu koy jàngal liggéey. Ki jël doomam dem dénk ko dëkkandoo, mooy koñ ba ku ci nekk sa doomi moroom dem ci sa kër moroom, ñu xool kooka jàng fa loo xam ne amul seen kër, muy ak set wala bale wala raxas, ndax nit complet wul.
Wallaay
Waaye nag loolu léegi gisatuñ ko, ndax koo xool doomam rek mu ne na mu xoolee sama doom ji, koo dóor doomam mu ne na mu dóoree sama doom ji. Yar amul, jubbanti amatul, muy loo xamante ni nii amatul daal, amatul. War nañoo dellu nag ci démb, ndax nag démb moo waral ñu naan tey. Yar gi ak mbëggante bi nga xamante ni nii moo war a am ci suñu biir te nit ñi defatuñ ko. Crime bi nga xamante ni nii, Oumou Diop, arme yi tamit nañ xoolaat arme yi. Oumou Diop, léegi xale yu ndaw ñuy jël ay pistolet di ko def ci seeni poche di dox ak moom.
wallaay,
Paaka tamit nee naa, est-ce que tamit jotul pour paaka ñu koy jëndee këyit wala paaka ñu xool ni ñu koy jaay tamit?
dëgg Yàlla, yenn paaka yi sax ñu xool, parce que paaka bu ndaw bi jar 100 francs ci boutique yi, wala ñu interdit boutique yi ñu di ko jaay.
Ah, Ñu interdit bitig yi ñuy jaay paaka.
Ñu koy jaay. Bu ñu xamee ne tey jii ci marché ba ñi di togg dong ñooy utiliser paaka, ñu seet nu ñu koy jëndee. Waaye parce que nga tey jii nga xuloog sa morom, dugg ci biir boutique jënd paaka 100 francs. Te comme lam set, comme rek laam yi ñuy opéré.
Dëgg la.
Gaaw na gaaw boo xamante ne léegi ñu nar a dëkkee noonu tamit day metti.
Day metti.
Nit ñi tamit, boo amee sa doom mu sadit lool, bëri problème lool, saa yoo xëyee yaa ngi gis buy xeex ak nit mu ngi jël ay ngànnaay, buy xeex ak lii mu ngi jël ay lii, yow yaa ci war a teel a jug balaa muy def crime. Mais da nga gis xale boo xamante ne bu xeexee ak magam ci biir kër sax dem na jëli ji paaka.
Wallaahi.
Kooku bu ko defee ci mbedd mi da koy jam.
Wallaay dëgg la.
Parce que mën na préparé wu ñëw rek fekk kooku doxee ko gannaaw ñëw jam. Xam nga Àdduna bi dafa metti.
Wallaay dëgg la. Mais Oumou Diop, nit naa ngi bokk ak nit ndey ak baay, yéene woo ko lu dul rey ko. Foo waxee ak moom génne ngànnaay, foo waxee ak moom jël kuur, foo waxee ak moom xamante ni te ngeen bokk benn biir bu ngeen tëdd. Muy loo xamante ni nii lu doy waar la. Ñu bëgg nag nit ñi ñu delloo si waat seen xel, parce que léegi nit ki day repp sax, nga xool ko rek dóor ko rek mu dee yam fa. Ñu ne yaa ko rey, fekk dafa reppoon.
Violence yi daal Ñu koy waxee fépp la.
Waaw. Nit ñi gën a dalaat.
Wax ju ñaaw sax.
Waaw.
Violé la.
Su fekkente ni nii sax nit tooñ na la, nga mer ba mënatoo téye sa bopp, demal nga jël sa satala nga jàpp. Boo jàppee daa di nekk, daa di toog, daa di sa xel daa di dellusi. Waaye boo meree bul topp sa xol. Oumou Diop, mer tax na nit def lu nekk. Mu mel ne nag suñu waxtu daf ñuy bëgg a dab. Oumou Diop Ndaw, waxtaan wi duñ ci mës a doyal, ndaxte dëkk bi fi mu toll nii tëre dina tëre gi goo xamante ni booy waxtaan ci wàllum viol doo pare, sooy waxtaan ci wàllum raye doo pare, booy waxtaan ci wàllu li nga xamante ni nii moom la ñu gis jamono ji ci suñu réew doo pare. Nit ñi ñu ngi woon nit ñi ci mbedd yi, ñëw leen ngeen xeex, ñëw leen ngeen raye, ñëw leen ngeen def lii. Yàlla nañ ci Yàlla musal te Yàlla dolli ñu sutura. Waaye tey nag boo leen gisee sama yére bu yànj bi, xam ne Mame Marème Tissu moom moo fi jaar. Boo leen déggee lu nooy nepp tey lappi lappi rek, xam leen ni Mame Marème Tissu moo fi jaar. Ma nga fee sa poste Thiaroye en face Senelec ba moo fa nekk. Mame Marème Tissu bu mu jaayul baaxul, carax yu mu jaayul baaxul, dentelle ah tabaski bi na fa ñëpp dem ci tissu yu nooy yi nga xamante ni moom la nit ñi di lakkee yàpp. Boo fa demee rek sa xol day daal di sedd. Xam nga ni bii couleuru dentelle ak bii façon dentelle raal na lool, waaye nag bitiku Mame Marème kese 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 lay amee. Lu bees tàq, lu bees amatina fan ca bitiku Mame Marème. Ma bëgg ñëpp daw dem fa. Oumou Diop Ndaw, ma lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak ñi lay seetaan.
Waaw Daba, maa ngi lay nuyu di la ziyaar, di kontaan bu baax a baax ci invitation bi, di wax ne waxtaan bi am na solo, di wax ne nag ñi comme ni ñii di woote rek kay ne leen xeex génn leen lii, man de doo fat say doom di ma génnee, ndax lu toll nii comme li ñuy wax mercredi rek day tombeek xale yi def entrée en sixième.
Maa la gën a
Yaakaar naa ne jour boobu waroon nañoo seet beneen jour bu dul boobu. Ku bëgg Sénégal, bañ Sénégal tàkk, doo toog ba jour bi xale yi war a def entrée en sixième ak CFEE, nga xamante ne ku ci nekk jaar na ci muy sa premier diplôme. Kon boog nan leen téye sunuy doom te ñaaxaat jeunesse bi, na leen wax ne bu leen génn, bu leen taal, ndax ku ci génn taalit yaay perte, kuñ ci jàpp wala ñu rey la ci, bu boobaa say waajuray ñàkk nga ñàkk. Ndaxte àdduna bi léegi ku ci nekk xam nga lu coono àdduna bi ak metti bi metti ak dund bu cher bi ak yépp yi fi nekk, rax ci dolli di tegaat say waajur ay coonaay ñu rey la ci mbedd mi, loolu erreur bu rëy la. Kon nañ leen toogaat bu baax.
Moom ku ko xool xam fi mu féete. Mi ngi daal liñ naan dàq ginaar waxaale soxlaam. Xamoon nga ne du tàggoo ba mu jeex te kalaasul kenn, waaye nag tey duma ko may. Waaye damay daal di daw ba fee nga xamante ni mooy Pekes, di daa nuyu association des les anciens élèves de Pekes. Ñoom ñooy def foofu nag seen don de prix le 25 incha Allah, ci kattanu Yàlla, 25 juin bi ña ngi koy defee ca Pekes. Ñuy groupe bu am doole daan jàngee Pekes, dem nag ba bay dem ca école ba fa nga xamante ni mooy lycée bu Pekes, di fa def ay don de sang, di jox xale ya ay prix. Ña koy def nag nekk ñoo xamante ni macha Allah, tubaarkàlla, fàttewuñ seen réew waaye fàttewuñ seen dëkk. Maa ngi nuyu nag au passage ku ci mel ni Fatou Gallo Ndiaye, madame Kane, tubaarkàlla, ak nga xamante ni nii mooy seen présidente. Maa ngi koy ziar bu baax di ko nuyu. Ñuy def la am solo ca fee ca Pekes le 25 incha Allahu rabbi. Ma leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaye nag duma fàtte ki nga xamante ni nii Moom mooy Mame Marème Tissu ba tey rek, lu bees sàq tey, lappi lappi rek nii daal la ma defal tey, daal di may defal dentelle bu am ñam, dentelle bu am solo. Waaye nag damay nuyu ki nga xamante ni nii rek mooy sama invité tey, muy Oumou Diop Ndaw, nekk nit ku baax, nekk nit ku oyof, fu ma ko soxlaa mu wuy si ma, nekk sama xarit, nekk koo xamante ni moom joli cœur laa koy wax, tubaarkàlla, rafet xol ba bëgg a dee. Maa ngi koy nuyu di ziar, di nuyu képp koo xamante ni nii rek ñu ngi àndoon ak ñun ci Jaljali di seetaan. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox dig daje beneen émission ak yeneen i invité. Jërë ngeen jëf.